Mun nañu ay rab la, ñi di naan jinne la. Faj nañ fu ne nag, dem nañ fu ne. Ba un jour sama rakk ji moo ma ne seetaanal vidéo sëñ bi. Ma xool ci YouTube bi, gis seen vidéo yeeg, ma ne pourquoi pas, bàyyi ñu yóbbu ko foofu ba xam. Moo ñu waral suñu tànki tey. Ñu gis ñuy jóge ba Fatick.
Fatick ngeen jóge?
Waa.
Dem ngeen ci sëriñ yu baree bari.
Dem nañ ci sëriñ yu bari.
Mais sëriñ yi ngeen dem yëpp, kenn mënu ko faj.
Kenn mënu koo faj. Dépassé nañ xaalis bu bari, kenn mënu koo faj.
Moom lii dal ko nii yàgg na ci moom?
Nee na yàgg na de lañ ñu wax, mais ci mois 15 août bi la ko daanal.
15 août bi passé.
Waaw, la ko daanal. Depuis loolu ñu ngi faj, foo dem ba am yaakaar mu gën a kii.
Daaneel bi nan la koy def?
Daaneel bi de, des fois day waaxu rek wala muy day soxoraal, day soxor rek.
Da nga xam TMS.
Jaral na ko bu ci xeex.
Day soxor maanaam?
Foo ko xamee?
Da koy yóbbu ay wala muy xeex. Jaral na ko ba ci xeex wala muy sànni yëpp, di toj lépp, bagage yëpp lay toj. Ko dalee day toj lépp.
Ñi ngi seetlu bi mu fi ñëwee ba tey mi ngi toog di wax wax ju bari.
Di wax.
Bu mu ñëwee ba tey noppiwul. Léegi moom loolu noonu lay dundee chaque jour wala?
Day wax rek. Kese.
Fii la ko kii affaire yi.
Chaque jour. Mais fii moom, bu mu ñëwee moom dafa carrément: ah, fii moom du ma yóbbu sama jinne bi, dama koy bàyyi fii. Loolu la ñu wax ci suba si.
Kon maanaam bi mu ñëwee, bi mu duggee ci kër gi, am na changement par rapport ak fi mu jóge.
Waa, loo moo ko waxal boppam de, sëriñ da nga koy yóbbu sax mu reetaan la, fii munuñ maa faj. Loolu la ñu daan wax.
Mais bi mu yegsee-
Ah, kon daan ngeen dem ci ay sëriñ yu baree bari, mais fu ngeen dem muy reetaan sëriñ bi ne munu koo faj.
Wala bu koy faj sax mu ngi defar boppam ay affaire, mu ne munu ko faj. Da koy wax carrément mu kii mënumaa faj.
Ndax lan? Kii dafa toog ci photo yi, dafa toog ci photo yi bi génn. Après ndaw si dafa dugg ci mu def nii, gisu ko, mu ñëw toog ci photo yam. Léegi ci photo bi mu toog, mu teg ko feebaram. Man ma dem naa tukki, man maa la faj. Sëriñ boobu fay naa foofu xaalis am pagay. Ndax lan? Man maa la indi Sénégal, ma indi la ba war nga jot fii Sénégal, jot fii feebar. Léegi ma faj la ba pare, nga nar a retourné waat Makka bi nga nekkoon. Doo nitu caaxaan, Makka nga dëkk. Léegi man faj naa la, sa xaalis dinaa la jox, sa oto dinaa la jox, ak loo ma ñaanoon nga wax ma, loo ma ñaanoon naa la ko jox, naa la jox sa avion, passeport, nga ñibbi Makka bi nga nekkoon. Sa fii waru loolu. Sama jëkkër dina waxtaan ak moom, mu jox la sa passeport nga ñibbi.
Am na borom kër?
Amul dara.
Mi ngi jàng?
Waaw.
Non, jàngat.
Lii moom ku ko gis, ku ko dégg sax da ngay xam ne lii du ay waxu nit, ay waxu jinne la.
Yéen.
Waaw.
Nu ngeen def ba ñëw fi, ba xam fi?
Travers kii bi, Facebook ak YouTube bi. YouTube bi sama rakk ji.
Kon yéen a ngi kon Yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi.
Ah, maa ngi koy depuis loolu moom, depuis vendredi. Vendredi laa xool affaire bi, man ne ko foog ñu yóbbu ko. Vendredi, samedi, man ne ko dimanche foog ñu dem.
Kon yéen a ngi yàkkamti ñëw fi. Li nga joto seetaan, lan nga ñu ci mën a expliquer?
Ah, muy def ay miracle. Parce que da ngay gis nit ki mu koy faj.
Moom sax xam nga kan mooy papam? Kii moo doon papam.
Muy daanu di wax.
Kii moo doon papam, waaye kii moo doon jabaru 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 waa ji.
Ma ne ko pourquoi pas, moom mun na dem. Ñu essayé ji, même bu ko kii sax ñu essayé ji.
Léegi moo jur kii nag mu amoon mu amoon doom ak kii divorcé.
Loolu lañ ko wax. Parce que dañoo sonn, dañoo sonn.
Miracle yooyu moo tax fu ne la nit di jóge ci àdduna di ñëw fi.
Naka la doon sëy.
Waaw.
Loolu moom du lu bees ci kër gi.
Mais moom soxna si-
Gars yi dañuy jógee ba Allemagne, ba États-Unis, fu ne. Kër gi moom chaque jour loolu miracle moom, loolu lu ñu dund la.
Comme soxna si, man d'après li may dégg kii di expliquer, dafa mel ni dafa am métit wala jaar-jaar bu métti bu mu jaar wala connaissance yi jinne bi mooy wax.
Comme par exemple, kii dafa nekkoon Kii nekk ñaareel. Léegi dafa jote woon ak kii, di xeex ak kii.
Mun na am jinne bi parce que moom melul woon nii.
Mais yi muy expliquer nii yëpp du nekk loo xam ne lu am la.
Léegi Papam génn, yaayam génn.
Comme jinne bi. Hors sujet.
Du xam.
Phase boobu ngoone, loolu xam naa kilifa gi, xalif général moo ciy ñëw ak moom.
Moo ci
Waaw.
Dafa am jinne.
Waaw.
Nekk jinne Maymuna.
Mais li gën a am solo mooy ñii indi ko fi.
Indi ko fi.
Léegi bu ñëwee ba
Sëriñ bi moom bu tàmbalee liggéey bi, defe naa ni lépp dana feeñ, lépp dana leer.
Te fekk na yëpp moo koy def. Comme par exemple day jël sa biir di xool ndax yow da ngaa am doom ndax amoo doom di ko yàq.
Sëriñ bi moom xam nga li ko Yàlla may. Sëriñ bi moom bu jàkkaarloog moom Waaw, lépp dana leer, lépp dana feeñ.
Ah.
Loolu la ñu bëgg a gis.
Waaw waaw.
Ndax dañoo sonn trop. Sonn nañ de.
Parce que nii moom nii.
Sonn nañ.
Mën na sax waxu hors sujet. Mais sëriñ bi bu jàkkaarloog moom, lépp dana leer ni midi.
Amiin.
Kii nag mooy rakku paa bi, ñoo bokk ndeek baay, waaye kii moo doon doomu kii, après mu jox ko teg paa.
Nii rek la ko jàppoo de.
Après bu mu ko joxee
Ba pare xiir ko ci ndox.
Kii itam dafa
Xiir ko ci?
Ci ndox.
Desoon na
Ci ndox.
Root di sangoo di tuur rek, raxas bopp bi, bopp bi mooy metti.
Eggali jàngam.
Noppi li ñuy wax. Expliqué leen ñu bañ a indi kii. Ngeen wax ba pare ñu xool rapidement.
D'accord, léegi nga ne.
Mu xiir ko ci ndox. Day root rek. Di root rek, des fois muy sangu, mun na dugg ci douche bi, mun na dugg deux ou trois fois ci douche bi di sangu rek. Wala muy raxas bopp bi, nee na boppam mooy metti. Bopp bi la koy jàpp, day raxas bopp beeg di sangu tànk yeeg laxas roxo yi, roxo yi yëpp la koy raxas. Doo comprendre.
Duy am ñu muy Duy am ñu muy attaqué ci biir kër gi.
Am pagay xuloo ak nit ñi, du wax ak ñoom, bu meree du wax ak ñoom, daf may metti parce que bëgguma mu xuloo ak ñoom.
Kii moom salan la.
Sama rakk la.
Suñu rak la. Suñu rak la.
Waaw, rakam la.
Seex la sax.
Moo mag.
Mu kii moromam mu ngi fee ci biti.
Moom mag.
Moom seex la daal.
Seex la, waaw.
Mais moom kese la affaire bi daal, seexam dara.
Benn keneen ki day liggéey Dakar.
Day liggéey, waaw.
Waaw.
Sama jàng dama ko fonk woon ndax lan, dama sama papa dañ maa wax yow boo tekkiwul doo ma doon.
Kon daal affaire yi daal bi mu ko commencé yàggul noonu daal.
Fu ñu dem dañuy wax ne dafa yàgg ci moom, mais depuis mois d'août la ko daanalee, mois d'août.
Mais fan ak fan ngeen ko yóbbu ci yeneen sëriñ yu bari yu nekk ci internet bi wala?
Ñun dañoo dem ci pasteur yi. Bu ñu demee ci pasteur bi, mu ne ko pasteur bi mënalu ma dara, lu ne def koy jiin. Léegi nag bu ñu jógee foofu, ñu demaat ci beneen sëriñ. Léegi nag sëriñ boobu mu ngi dëkk fale Gandiaye.
Kanjaay.
Waaye xamuma tuuram nag, sa papa moo xam tuuram.
Waaw, ñoom nee nañ dem nañ ci ay sëriñ yu bare bari.
Léegi nag
Yu baree bari, waaw.
Waaw, doxul, doxul. Barkaate démb ma indi ko pour toog wecci Caajaay.
Caajaay.
Ñu fay foofu encore xaalis, doxul encore. Léegi kii woowee nañu ko nañu dem fale Cambérène.
Du sangoo garabam.
Maanaam daal wër ngeen fu nekk, yóbbu ngeen ko fu nekk te gisuleen li nga xam ne mooy solution ba seen xel daj ci ki nga xam ne mooy xalif général des jinne. Kon nag ñu bàyyee xalif général des jinne liggéeyam mu def ko, daal di koy consulter. Consultation kon lañ toll. Ñu xool na xalif général.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
ndaw si.
Di la jébal kàddu.
Waaw, macha allahu, ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ne gis ñoo ko gisandoo, dafa feebar. Léegi nag dañ koy defal consultation d'abord, xool li ko dal lan la, parce que lu muy wax nii xam nga ne du waxu nit, am na lu nekk ci moom. Léegi nag suñ defee consultation dinaa mën a xam lan moo ko dal, ñu waxtaan pour ñu xool niñ koy fajee, n'est-ce pas?